Ismaïla, ci rappel bi am na solo lool lool lool. Alors nga dégg kàddu yu Diomaye ci AG bi fële ca King Fahd, ñu ne rupture bi finalement acté nañ ko, même si le PM bi muy mujjee génn wala le président de PASTEF moom daf doon wax ni mën nañu am une cohabitation douce. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, man je dirais que ni li xew King Fahd daanaka bettul ñu bare bari ci kuy suivre réellement politique bi jamono yi passé. Dëgg la, am na mot boo xam ne c'était la première fois ñu dégg premier ministre génnee ko ci làmmiñam, mooy cohabitation, même bu dee wax na ni cohabitation douce la. Cohabitation, li ñu ciy déggee mooy ñaar ñoo xam ne bokkuñu gis-gis ci politique, mais ils sont obligés ñu ànd. Côté institution, côté état, loolu mooy indi cohabitation.
Mais daawuñ ko gis ci ñaari nit yu bokk benn parti.
Waaw.
Dañ ko daan gis ci opposition ak pouvoir.
Ak pouvoir.
Ñu def cohabitation, mais daawuñu ko gis ci ñaar ñoo xam ni daanaka ñoo àndandoo jël nguur.
Waaw, xam nga Nabou, ci ko ko bëgg ko bañ, ci parti sangam laa bokk, du ay wax moo la ciy boole. Mënoo bokk ci parti boo xam ne 2 ans yi ñu génn yépp gisuñu benn jéego boo teg bi wane ni ci parti bi nga bokk. Bien au contraire, à chaque fois booy def sortie wala booy jël décision, contre pied wu parti bi sax ngay jël à la limite. Loolu moom li Pape Moussa Sow naan c'est une autre paire de manches. Ñun ñu ngi fi toog, ñoo ngi observé, ñoo ngi gis, xam nañ nit li koy boole ci parti ak li ko ci dul boole. Mais Nabou.
Oui.
Bi ma seetaanee le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi mu dajeeloon bërki dem, si nga coalition Diomaye président mooy coalition des coucous gris.
Coucou gris.
Waaw, la coalition des coucous gris. Xam nga la mooy coucou gris?
C'est quoi coucou gris?
Coucou gris picc la boo xam ne day def li ñuy tuddee parasitisme de couvée. Coucou gris du couver ay nenam, maanaam du boof ci ay nenam.
Du boof.
Ci ay tàggu jàmbur lay dem nen fa ay nenam, naaw bàyyi ko fa. Picc boobu moo koy boofal nen yi ba nen yi fet. Picc boobu moo koy dundal ay doom ba doom yi dëgër ba sax ay laaf, mu doog a ñëw récupérer si doom yi. Maanaam liggéey bu pare, moom du sonn ci daraam, day bàyyi ba liggéey bi pare mu ñëw accaparer ko ni moom moo ko moom. Loolu mooy parasitisme de couvée. Picc bi kon gën a miin na di ko def moo tudd coucou gris. Moo tax ma ne coalition Diomaye président, c'est la coalition des coucous gris. Te nag Nabou, boo keroog seetloo keroog assistance bi fa nekk, man bi ma gisee image yi avant président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di egsi, dama jàpp ne bu egsee dina am clairvoyance, xam ni ñii ci salle bi faluñu ko. Mais bi malheureusement bi mu egsee amu ko, parce que man soo ñëwee di incarner que ni yaay le gardien des valeurs, te bi nga ñëwee valeur bi nga njëkk a rey mooy ngor ak kóllëre. Parce que booy gërëm ñi nga xam ne da ngaa ànd ak ñoom 10 jours, fàtte ñi nga àndal 10 ans, ba pare bëgg a incarner ni yaay gardien des valeurs, non, man duma ko nangu. L'autre jour, le président wala le gardien des valeurs a tué beaucoup de valeurs dans ce pays. Nabou, li ñu xamoon ci réew mi bu njëkk, surtout ci kilifa, ci njiit, li ñu ci doon xaar mooy bu génnee kàddoom, buy bakkanam di rot sax day respecté kàddoom. C'est ce qui a perdu Abdoulaye Wade, c'est ce qui a perdu Macky Sall. Abdoulaye Wade, sympathie bi Sénégalais yi amoon ci moom yëpp ak xam-xam beeg li mu fi réalisé ci ay chantier yëpp, autoroute à péage, aéroport AIBD, j'en passe ak yu baree bare, yenn xeeti échangeurs yi, ñun ci Abdoulaye Wade lañ ko xamee. Mais bi mu fi waxee maa waxoon waxeet, Sénégalais dañ ko bàyyi, dañ ko woon ginnaaw, parce que dafa am benn valeur boo xam ni daf ko rendi jour boobu, mooy que ni duma présenté waat xëy toog jàkkaarloo Sénégalais yi ne mosuma ko wax, ba mu neex ko mu ne bu ñu insister sax nee leen maa waxoon waxeet. Ci la ko Sénégalais yi wan ginnaaw. Macky Sall mi fi jógee barki démb moo Ndiaye def na fi ay réalisation, bilan matériel am, ay stade Abdoulaye Wade ak yeneen ak yeneen bari na, autoroute Ila Touba, BRT, TER, lu ne def na ko fi. Mais ba mu xëyee naan ay naan nii wii nii noo di wax yeneen, Sénégalais dañ ko woon ginnaaw. Lan moo tax nag li ma jaaxal, lu tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaakaar ni Lu valable woon ci Abdoulaye Wade wala lu Abdoulaye Wade réussirul ci Sénégalais yi, ak malgré capital sympathie bi mu amoon ci Sénégalais, expérience politique bi, Macky Sall même chose, jaar-jaar bi jóge ci DG Petrosen, ministre de l'Intérieur, ministre, premier ministre, président Assemblée nationale, lu mu amul ci Sénégalais yi, lan moo tax moom mu yaakaar ne war na ko am? Boo nekkee gardien des valeurs, non, da ngay incarner valeurs yi, te valeur bi Sénégal yi gën a fonk, kóllëre ci la bokk. Man dama doon wax naan ak lu mën a xew ci àdduna, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye warul toog ci jataay bu ñuy xasee Ousmane Sonko. Boo nekkee gardien des valeurs, loolu waru koo nangu. Doo nangu ñoo àndal 10 jours di leen gërëm, di xalab ñoo xam ne yéen ànd nga ak ñoom 10 ans. Bi ci des mooy Nabou, da cay bari yoo xam ne ñun Sénégalais, ñun ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ ko yëgee 2024. Bi ñu koy laaj ne ko sa premier ministre bi, envergure bi mu am baa du la déranger, lu mu wax? Mu ne j'ai été pendant 10 ans sous son ombre. Li tax nga accepté nekk sous son ombre pendant 10 ans, te 2 ans yi ñu génn mënatoo nekk sous son ombre, parce que ombre baa ngi fi ba tey, parce que Ousmane Sonko aura bi bu yokkul wàcceekuwul. Te nag il est très difficile, il faut nga am assez de grandeur pour accepter di ànd ak koo xam ne yaay kilifaam sur le plan des institutions, te foo dem moom la ñuy jox ñaari loxo. Il faut nga am grandeur pour nangu ko. Gis nga Nabou, mun nga ànd ak nit mu nekk sa rakk wala mu nekk seen caatu kër, ngeen ànd, mu ëpp la bayre ci nit ñi. Non, boo gëmul Yàlla dëgg doo ko accepter. Moo waral ñu baree bari réussir ci famille, léeg-léeg dañuy am ay noon seen biir famille, parce que da ciy am ay nit ñoo xam dañoo tàmm naan diw sama kanam lu juddoo, diw lu tax mu mel ni te melu ma noonu. Moo tax bu amul assez de grandeur du mën a accepter que ni nangul Ousmane Sonko cër bi ko Yàlla jox du wàññi ci cëram moom dara.
Est-ce que loolu moo ko dal? Bu fekkee ni même après bi mu jëlee nguur gi, am na fi tout tànk, jël tout tànk bi tuddee ko wayjur bu jigéen bu Ousmane Sonko. Entre temps lan moo xew peut-être ba ñu mën a wax ni yii nii ngay cité nii dugg na seen diggante?
Nabou, y a un mot bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye employé samedi. Te c'est la première fois ci 2 ans yi nit ñi dégg mu tudd ko, muy ambition.
Ambition.
Fi nekk nii dañoo nekk ci mu naan liñ le choc des ambitions. Am na loo xam ne mën ngay wax parce que toogagoo ci wala miinagoo ko, mais boo ko miinee da ngay jàpp ne fii war naa fi mën a toogaat. Te dafa am benn wax bu mu waxoon ñu naw ko ci lool, mooy fi ma toog pexe indiwuma fi, te duma def benn pexe pour sax fi, ndax du pexe moo fi saxal nit. Te nag dafa am nuance entre ñaari mots yoo xam ne boo koy jaalee dans la vie da ngay def ay erreur. Xam nga mooy ban? Ambition ak prétention. Nii de am na Sénégalais bi dox ci mbedd bi, boo dajee moom mu ne damaa bëgg nekk président, da nga koy reetaan jàll, parce que da ngay xam lii du ambition, li prétention la. Mooy da ngaa bëgg a sol mbubb la ëpp. Olof nee na xobu xël xajul ci gémmiñu tef. Xobu xël xajul ci gémmiñu tef. Pour nit ñi comprendre li may xam nga mooy lan. Nabou, am na Sénégalais xam fi ñu toog nii xam nañ ni ak lu mën a xew dëgg la Yàllaay dogal ak yépp am na, mais ñoom fi ñu toog xam nañ ni duñ doon président de la République du Sénégal. Mais terewul fi ñu toog danañ ni ah man de bëgg naa bala maa dee ma doon multimillionnaire wala ma doon multimilliardaire wala domaine tel su ma ci duggee ñëpp dinañ xam ni maa ci chef. Loolu mooy ambition. Mais quand ça dépasse tes limites et largement, dootul nekk ambition, prétention lay doon. Un ambitieux et un prétentieux dafa am nuance mais bokkul. Li tax na ma ne boo jaalee ñaari da ngay juum. Nabou.
Oui.
Nañ laaj président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu tëju ci néeg toog ni est-ce que bu ko Ousmane Sonko désigné wul woon, xelam xalaat na ni day nekk candidat? Moom bi muy nekk candidat, kan moo ko yëgal? Un candidat boo xam ne dañ laa yëgal sa candidature, nga toog tey ni Yàllaa ma fal. Moo tax Yàlla ful la ji mu amoon ba tey mi ngi koy am. Xam nga li ñuy tuddee lisaanu xaal? Xam nga ko? Non, di nit réere bari na. Nabou, yonent yi bu njëkk wax yu lañ daan am. Yonent Yàlla Moussa da daan toog, Yàlla di wax muy dégg directement. Yeneen yonent Yàlla day woo Jibril yónni leen ni dem leen ngeen ni ko nangam ak nangam. Loolu mooy wax yu. Mais bi wax yu jeexee, yonent yi jeex, xam la moo des léegi? Lisaanu xaal moom la nit Yàlla yi di am.
Moo tax ñuy wax yoo xam ne danga naan ñii fan lañ ko jëlee, ñu am cër ci Yàlla yoo xam ne danga naan nii nu mu demee. Gis nga lisaanu xaal boobu léeg-léeg na bu xam na lay ñëwee.
Oui.
Ci ay fait yoo xam ne boo amee tuuti seetlu da nga koy gis te loxo Yàlla lay doon. Kilifa bu toogee ci pénc am lu mu wax, mu am fait bu ci topp ci saasi, c'est un signe. Bi mu ne nguur gi Yàllaa ko teg suñu loxo, courant daa coupé, signe la. Xam la mooy signe bi? Kan moo mës a dox dajeek Yàlla mu yor carte électeur di voter? Yàlla bu lay fal da lay jël dugal la ci xolu doomu aadama yi. Te le 24 mars 2024 nit ñi bala ñu laa dugal seen xol dañ lay xam ba pare.
C'est vrai.
Lan lañ doon campagne pour nit ñi bañ a jaawale bulletin wu Pastef wala bulletin wu candidat moom? Lañ doon wax candidat yëpp moom kese moo ci am sikkim, ndax il y avait 19 candidats. Yow ku ñuy campagne naan candidat yëpp moom doo nga ci am sikkim, kon xamuñu la. Lenn kese taxaw nit ñi yeewu fajar nga dégg xale yi naan dañuy xëdd dem voté ji ndogu jubilé, di yor sa spécimen di wër naan leen kii la, xàmmee leen ko. Borom photo Ousmane Sonko la, kenn di yor spécimen di wër.
Parce que am na sax ku beneen spécimen bu xaw a niroog bosam.
Ba xaw a niroog bosam.
Gars yi wax naan voilà ñi dañu ñëw pour saboter, mais xam Sikkim bi mooy différence.
Pour saboter. Waaw, naan candidat yi moom dong ci am sikkim. Yow sa candidature benn dañ la ko yëgal, déposer la caution, utal la parrainage. Te li may wax nii waa Pastef fa ko def ak seeni alliés. Yëpp dañ la ko defaral, nga bàyyi leen fee ni waa Diomaye président yéen ma fal. Te nag histoire pour histoire.
Xëdd votel la ndogu jubilé.
Te nag nabu histoire pour histoire, ci salle bi ñi fa nekkoon, Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëg na ni bi muy nekk prison ñu koy utal parrainage, ci même instant bi Mimi Touré mi ngi wut parrainage pour boppam, Abdourahmane Diouf mi ngi ut parrainage pour boppam, moom mu jàll parrainage, ñee jàlluñu. Xam nga ñan ñoo utaloon Bassirou Diomaye Diakhar Faye parrainage? Ay ñoom may mun a Bousso mi fi ñëwoon démb, Cheikh Bara Ndiaye, Mara Niass, ñu baree bari, damay bañ a lim di juum. Waa Pastef ak seeni alliés ñaam ñoo créé woon Sonko président. Candidature Sonko jàllul, ñoo doon utal Bassirou Diomaye Diakhar Faye parrainage, fiche numéro 111. Na ma wax keroog ci salle boobu mu toogoon moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñooñu fa toog, kan ci ñooñu moo mës a fiche numéro 111 di ko utal parrainage? Parce que nag nit mu fa la day am fu muy jaar ak yow de. Parrainage yi jiitu, parce que da ngay parrainer ba pare ba jàll parrainage, doo ko ay wax di caution ak leneen. Yow ki nga xam ne bi ngi wut parrainage, mi ngi wut parrainage, bu la nee maa la fal dafa dabe, parce que bu doon moom kese la, non, ay parrainage am day mat, moom mu jàll nekk candidat. Loolu nañ ko fàtte, yàggul. Te nag bi ci des mooy man sama question mooy lan moo tax moom président muy daj lu ne pour mën a bindaat histoire? Gis nañ fi film de la prison au palais. Lan la yàggul. Te yow France dañoo falsifié Thiaroye 44, nga daj ci lu ne pour ñu bindaat histoire bi. Ndegam lu ñu def 1944 nga mën a xool li ci dul noonu, nga rectifier ko ba teg ko ci kaw table ji. Mais lii y a 2 ans tout du sax histoire. Histoire dëgg day romb 2 ans, dañu waxante dëgg. Li bu doon passé bu récent la. Xale yi fi juddu mënaguñoo wax wax bu leer, xale yi fi juddu mënaguñoo dox dox bu dëgër. Ba pare lépp nekk ci internet bi, ay discours yépp nit ñi di ko gis, nga xëy bëgg a wax leneen. Même bu dee am nga, mais am nga droit am ambition. Sénégalais la, am na sañ-sañu ne damaa bëgg a nekkaat président 2029, am na sañ-sañ bi def ko frontalement, mais jarul li passé nga bëgg koo changer, jaru ko, du jàll. Te nag li gën a garaaw ci politicien mooy boo bëggee am sympathie sénégalais, da nga leen respecté ba pare, parce que duñ fekkee dara xam ni mu demee nga bëgg leen a gëmloo leneen, loolu manque de respect la. Te nag sénégalais boo ko manqué de respect ñàkk nga ko. Beneen bi ci topp, xam nga mooy ban? Soo toogee ni Yàlla moo ma fal, nañ déglu, xëy na am na ngëm Yàlla goo xam ne amaana mun na la dab. Déglu lii.
Nga bëgg ko, nga bañ ko. Voilà quelqu'un qui dit dem leen falke en 10 jours, ñu génn battre campagne, ñëpp dégg ko.
Waxul Yàlla de jour bi, ana Yàlla ci wax ji? Voilà quelqu'un kuy wax dem leen voter diw en 10 jours, génn campagne, ñu fal ko. Bërki démb nga changé nan Yàlla moo teg nguur gi suñu loxo. Te nag Yàlla nee na soo gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
Gis nga ngërëm gi mu ngërëm Yàlla barki démb, Yàlla du ko jël tant que gërëmoo ki mu ko jaarale. Abdourahmane Diouf mi fa nekkoon di ko tagg di ko kii, Abdourahmane en mars 2024 taggul woon Diomaye de, ba Ousmane Sonko la doon tagg. Xam nga lan la ko taggee? Parce que moom Abdourahmane nekk na pendant des années sous l'ombre de Idrissa Seck, mais Idi amul générosité politique bi Ousmane Sonko am ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kenn ci ñoom ba ci Mimi Touré bi ñu koy démarché ji, xam la leen wax? Sawaruloon ñëw parce que xamul Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dañu bu doon Ousmane Sonko sama sawar ci, parce que amuloon confiance que ni kii dina gagné. Lan moo ko indi? Vidéo Ousmane Sonko moo leen jox confiance bañ xam ni kii de affaire bi dina penché wu. C'est pas par hasard slogan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko bi, du hasard de, du hasard. Te nag boo dajalee ñoo xam ne dañoo bëggoon a nekk candidat ni yow, ñu téye leen parrainage, ñu ñàkk pexe ñëw ci yow, nga jàpp ni ñoo la fal, non dese nga xam àdduna. Nabu jigéen bi nga labat mu bañ, dem sëyee keneen, divorcé ñëw, nga ñëw labataat ko mu bañ, dem sëyaat ak keneen, nga ñëw labataat ko mu bañ, dem sëyaat ak keneen, ba muy trois mariages yépp divorcé, mu dem ba màgget dematul fenn, nga ñëw takk mu sëyal la. Boo jàppee ni dalaa bëgg rek, dangaa da nga ko bëgg a defalee sa bopp. Te nag nañ dem ba ci kanam.
Et le peuple? Et le peuple sénégalais dans tout ça?
Maa ngi ñëw ci Peuple bi. Gis nga Nabou, àdduna li nga leble lañ lay fay. Gis nga lii mu def Pastef, def ko waa Ousmane Sonko ak alliés yi, billaahi wallaahi taalaahi laa la wax, mosuma wax nag di waat, dina xëy bis ñu fay ko ko.
Balaa ngay ñëw sax ci peuple bi, y en a qui disent que stratégie Diomaye la, dafa bëgg a jël peut-être occuper une bonne partie de l'opposition, comme ça bu ñu demee en 2029 ñu bañ a am une opposition, parce que gis nañ ni ñi fi nekk di wooye seen bopp des opposants, ils sont aphones, kenn déggu leen ci dara. Ñi jàpp loolu, lan nga leen di wax?
Non mais xam nga ñu bare ba dañoo yaakaar ne politicien lu mu def calcul la. Mais dafa am loo xam ni même bu ñu ko tegoon ci calcul, mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le reste de sa carrière nu mu koy def? Dootul jar dara ci àdduna. Li ci des it, Ousmane Sonko mi ñu xam te dox ci ay combine. Ousmane Sonko bu doon combine tey jii mooy doon président. Bu doon combine kat dëgg la, heure bii mooy doon président ndax mooy doon candidat. Foofu la nag nga combine yombee woon. Lu mu def?
Combine bi mën na bañ a concerner Ousmane Sonko, mu nekk Diomaye dans sa tête, mu ne comme moom li mu doon wax naan moom def na 10 jours fal ma, man da topp naa ci ginnaawam 10 ans pour fal ko, bu mu lorñee chaise bi ma toog na ko xool bu baax a baax.
Non mais xam nga
Est-ce que du stratégie moom pour bëgg a.
Mais Nabou, boobu day fekk nga Ousmane Sonko nekk koo xam ne opposition bi am na ko ko sonal politiquement. Ousmane Sonko mi ma gis nii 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 ak cote de popularité bi fi mu toll, soxlawul yooyu yëpp.
Amul sens vraiment.
Soxlawul.
Ouais, ça n'a pas de sens.
Ça n'a pas de sens, ça n'a pas de sens. Léegi nag Nabou.
Le peuple.
Mu am beneen boo xam ne pourtant na xoolal, par hasard laa ci yem, parce que dama doon xool pour comprendre ñenn ñi nga xam ne boo leen musaan gis ci politique, ci combine la ñuy dox. Amee dégg, déglul fii Aminata Touré mi supervisé coalition Diomaye Président, lan mooy réelle intention?
Pour ce qui concerne le duo Diomaye Sonko, loolu moom ci wolof laa koy wax. Man li ma jaaxal mooy opposition bi benn programme lañ am. Xam naa nag déglu nañ ci bu baax a baax a baax. Mooy na Sonko ak Diomaye féewaloo. Boobu programme rek laa dégg ci ñoom. Parce que nag aussi dafa di tradition seen ca parti ba, man APR laa ne woon.
Dégg nga, tradition la ci APR. Fi neen seen programme yëpp mooy nu ñuy def ba Diomaye ak Sonko féewaloo. Mooy dafa doon ay nit ñoo xam ne bu ñu duggee ci kër, bu ñu fa soxlaa dara, duñ ñëw teg ko ci dëgg nii lii laa soxla. Pour ñoom, tant que dugg ñu ci kër gi jël na boog borom këram tàqale leen, duñu am dara ci kër gi. Tant que tàqalul ma paabeeg seetam bi, du ma am lu mu bëgg. Tant que waaw Mooy seen meilleure stratégie.
Diviser pour mieux régner. Ça se passe partout comme ça.
Beneen bi may daanelee mooy li Abdourahmane Diouf wax ni majorité assemblée, cette majorité la ñëw.
Diomaye.
Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Àdduna nit a mën a soppeeku.
Te nag ce qui est dommage, Ismaïla, mooy un intellectuel bu dem ba bind ay livres, ñëpp nangu la sa xam-xam. Non, bul nangoo rabaissé wu parce que par décret, ndax décret jaru ko.
Yaakaaru ne am nañ ci liñ ko teg.
Non, fan lañ ko teg? Bëgg, non, bëgg nguur, bëgg nguur kese kese lañ ko teg, ak ñàkk kóllëre ak ñàkk ngor.
Yaakaaru ni am na ñu mën parce que nee nañ am nañ plus de 200 maires yoo xamante ne rallié nañ Diomaye président.
Parce que nag réew mi, Waaw, léegi nañ ñoom nañ posé question: Amadou Ba bi muy daanu, ñaata maire la àndal? Benn Bokk Yaakaar ay sama ne ba nii côté maire yi. Benn Bokk Yaakaar moo majoritaire ci réew mi. Pourtant seen candidat en 2024 bi dafa daanu. Gis nga li ñuy tuddee les grands électeurs rek, ay consignes de vote la moo tax doxatul ci réew mi. Te nag Sénégalais dañ ci am sax buñ miin, même boo indee xaalis dañ la koy lekkal ba pare votel ki leen neex.
Votel ki leen neex.
Moo tax man la Non, vendredi soir dama ne bu xëyee président, ñi muy dajal ci salle bi ñett ñii la.
risque di joxe consigne ah.
Ki nga xam ne carriériste la, lu mu mën a am ci réew mi décret rek moo ko mën a may, maanaam décret kese la yaakaar pour am carrière, maanaam ascension sociale moo tax mu dugg ci politique. Ñaareel bi day doon koo xam ni dina lim miin ci réew mi mooy coalition présidentielle, xaalis dafay génn parce que loolu lañ miin ci réew mi, mooy tax mu ñëw bokk. Ñetteel bi day doon ko xam ni bañ Sonko ko fa yóbbu. Da nga déglu discours maître Moussa Diop bi mu génnee ci biti, lañ wax ci biir rek la mu discours ci biti yëpp jot, maanaam ku ci nekk sa soxla bi ngay dox naan su ma doon président Ousmane Sonko jour bi mu waxee nangam laa koy dàq ak ñoom ci yooyu lañ ne. Mais nag comme nag ñoom.